Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Salaamaaleykum sama gaay, ñëwaat naa de. Sama gaay, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Président Ousmane Sonko nee na bu kenn di làmbatu wala di wax lu wóorul ak yooyu. Ñun dañuy à peu près rek, waxuñu am na ak amul de, mais dem leen enquête xool. Bu ngeen enquêté di ngeen ni ah waaw, jërëjëf. Tey dossier bi may ñëw, yéen ñëpp di ngeen taf seen loxo seen gémmiñ, parce que da ngeen di jaaxle ci Sénégal. Da ngeen naa ban Sénégal la nekk. Léegi bu nu jàppee sàcc, kan la ñuy jël sàcc bi yóbbu ko fa? Lu ñuy wax, da nga koy jàpp yóbbu ko fan? Police. Boo gisee sàcc, koy woo police. Boo tiitee ragal gis auto police, daw. Ndax lan? Ñooy gérer sa sécurité. Lépp luy jub, ñoom ñoo war a gën a mën a jub ci kër àdduna. Homme de tenue, police, armée, jàppal bàyyi rek yépp. Xaaral ma ñëw nag wax leen lan moo tax Sénégal tas, yàqu, bon yes. Gars yi, est-ce que xam ngeen, ça fait 2 ans passé, policiers yi dañu kaasoon ni dañu soxla prime de risque. Macky Sall ni yokkal na policier bu nekk 100 000 francs prime de risque, comme prime de risque 100 000 francs, policier bu nekk 100 000 francs ci sa salaire quoi, comme prime de risque. 2 ans passé, ni naa leen tollatuma fu may làmbatoo. Lii du Guy Marius Sagna moo ko bind, lettre ouverte, envoyé ko kan? Assemblée nationale, posé leen question. Xamoon naa ci lu bëri, mais mënuma ci woon xuus. Ba Guy Marius Sagna bindee lii laa ne ah, tey nag mu leer. Guy Marius Sagna nee na leen: où sont passés les 20 000 francs des policiers pendant 2 ans? 100 000 francs la lan leen jox, mais 80 000 lan doon versé policier bu nekk chaque mois pendant 2 ans. Chaque mois ñu versé leen 80 000. Ana yeneen 20 000 francs yi, fan la jaar? Loolu la Guy Marius Sagna laaj assemblée. Desaat na sax. Léegi man sëy maa def sama calcul bopp. Man maa ni léegi policiers yi, xaaral ma ni 5000 policiers, 5000, xam nga ëpp nañu 5000 di dem. Léegi 5000 policiers, chaque mois nga jël ci ku nekk 20 000 francs chaque mois. 5000 policiers rek laa de, jëwuma kaw. Léegi 5000 policiers yi day nekk 100 millions par mois nga récupérer ko. Léegi nga calculer ko fois deux mooy 2 ans yi, fois 24 mooy 2 ans yi, mu jox la 2 milliards 400 mille francs, 400 millions francs CFA. 2 milliards 400 millions francs CFA ngay am chaque année bu dee 5000 policiers yi rek la. Te ëpp nañu 5000 di dem. Est-ce que ëpp na ko di dem? 6, 7, 8, xaw ma, bëri na. Nombre bi mënoo fexe ba nu wax la ko. Boo ko laajoon bay bëgg a dee, kenn du la ko wax. Mais 5000, man maa yem 5000. Bu dee 5000 policiers rek, dama ko wàccee ba mu ndaw, 2 milliards 400 mille francs la gars yi daan téq ci policiers yi. Yow ñun la jàppit sàcc, léegi yow yaay sàcc say propre élément nga leen di sàcc nga pare ni la grande muette bu kenn wax. Directeur de la police Seydou Bocar Yague biñ naan ba banditisme yi am ci police bi yépp, moom la Macky Sall jëli ji woon pour mu régler ko. Bandi boobu moo doon directeur bi, responsable number one. Moom teg leen ko ci kaw plafond. Directeur adjoint Mamadou Diagne, adjoint Bocar Yague. Directeur sûreté publique bi nekkoon nekk Ibrahima Diop. Nga dem ci commissaire central Dramé, ki daan Dramé. Léegi ñoom ñooñu la ñu bëgg a laaj, yéenay enquête. Léegi yéen la ñu bëgg a enquête, laaj leen 20 000 francs yooyu, bu dee 5000 policiers rek la, 2 milliards 400 millions policiers yi fan la dugg? Enquête. Alors on a un nouveau directeur, Mame Seydou Ndour, directeur bu bees bi. Dañu bëgg nga loqatil ñu xaalis bi fan la ne, fan lañ ko dugal. Du ñoom ñooy jàpp sàcc, jël nit ñi di torturer matin, midi, soir, ba pare di sàcc nit ñi. Dem leen ngeen lijjanti leen ñoom, récupérer, teg leen devant le barreau. Mois de mai passé, mois de mai bii xam ngi juin, mai la ñu commencé matal 100 000 francs yi, parce que nguur gu bees ak fi ñëw, téq gi mënatul nekk. Ñu commencé matal 100 000 francs policiers yi. Ku ma weddi, laaj leen policiers yi. Seen 100 000 francs yi ñu ngi leen koy matal léegi, mi ngi mat.
Mais 2 ans yi passé yépp ci nguur Macky Sall, 80 000 la ñuy laal, seen 20 000 francs yi gars yi ni ko tey. Après ñu ni lan? Qu'est-ce qu'on va dire? Ñi war a jàppi sàcc, ñoom ñooy sàcc. Kon xam ngeen vidéo yi ma leen fi woon naan leen dem leen ngeen enquêté, ñii sàcc ñoom sàcc ñu, dem leen ngeen enquêté. Ñu lay naan ministre bi sàcc na ak député bi. Mais nan lañ def ba doon sàcc? Ñi war a jàpp sàcc yi, ñoom ñooy sàcc, ñoom seen wàll bopp di sàcc sax bay sàcc say ay soldats, homme de tenue comme yow. Yërëmoo leen salaire gu ndaw gi ñuy yor as néew, nga war leen yërëm, ngay téq 20 000 francs te yamu ci. Ah, duggal ci armée bi, armée du Sénégal. Bu ma leen wax kuy wër sàcc ak li gën a catastrophe, dugal armée nationale. Y a des vieux retraités qui sont là-bas, ñoo ne ca kaw ci plafond ba, lépp li financement xaaj paa yooyu, paa yi ñooy ngecc deretu jeunes yi. Jeunes yi ngi bëgg a dee, les hommes de tenue, les militaires, les gendarmes, les sapeurs pompiers ñi ngi bëgg a dee ba ni leen. Et le général des sapeurs pompiers bi sant Ndour, ba léegi laay xaar li tax dégagé guñu ko ba léegi. Baaxul, jagut, santul Yàlla. Kooku maa ngi ñëwaat ci yow. Xam nga ñëwoon naa Kédougou ba woon la fa sapeur yi dëkk. Naa la ñëwaat ak Richard Toll laa jëm ak yow, Waalo jëm ak yow, Saint-Louis jëm ak yow. Génneel la ba nga fi nekkee ba léegi loo fi def dara. Xaalisu inondation boobu ñu daan naan soldats yi ku nekk dañ lay jox sax 20 000, 20 000 ci sapeur yi. Daaw gisuñu dara, lépp ngeen ni ko dongaaj, sapeur yi laaluñu dara. Maa ngi ñëwaat ci yow. Général boobu ngeen fi war a dégager, mu jóge fi, ki gérer sapeur yi baaxul. Fii nag ma ñëw ci ñi nekkoon fii: Bocar Yague, Mamadou Diagne, Ibrahima Diop ak Dramé. Maam Seydou Ndour, DG bu bees bi, ñi ngi naan vidéo bi nga jot ci, dem enquête, ñu loqati xaalis bi te nga teg leen devant le barreau. Sàcc ci kanamu nit ñi nga koy teg. Ñoo jël ak jëluñu, nan ñu wax xaalis bi fan la dugg, lan moo tax 2 ans mataluñu ko ba mois de mai ñu commencé ak matal 100 000 francs yi. Gars yi, foofu leer na. Ñu dem ci BRT bi. BRT bi ngeen gis nii, dafa am benn convention bu police signé ak Dakar Mobilité. Tubaab bi, xam nga tubaab bi moo géré BRT, ku naan Émeric. 100 éléments la leen police jox. Mais li garaaw ci affaire bi, 100 éléments yi, 7 mois ngi nii gisuñu benn prime ba suñu jonne tey. 7 mois. Am ñu jaar ci suuf dem laaj ji Émeric lan moo tax ñun suñu prime tardé, gisaguñu ko. Émeric ni leen bon, ay rumeur la nag, ay wax Émeric moo wax, man wóoruma. Nee na leen chaque mois ma génnee 30 millions joxe ko. 30 millions, ça veut dire chaque élément 30 000 francs war nag am par mois. 30 000 francs chaque mois ma génnee 30 millions. Ay waxi Émeric la. Xam nga tubaab bu ñëwee ci dëkk Sénégal day ñëw jël lépp teg ko mu jub, mais bu xoolee ñi ne ci kaw dañuy dëng ak truand yooyu fi am rek, mu dugg fa kay day teel a dem rangé wu. Ay waxam moom kenn du ci dóor sa doom, parce que tàmm ci système bi la bokk. Tubaab boobu min na système bi. Loolu la wax moom, nee na tubaab bee wax de, wóoruma. 30 millions lay joxe chaque mois. Xaw ma nag am naam amul, wóoruma. Mais 7 mois ñiy liggéey ci BRT bi, policiers yi déjà ils sont pas armés ba pare. 6 heures du matin war nañu xëy ba 22 heures soog a wàcc. Am ñoo xamante ni ñi ngi dëkk Bargny, ñii ñi ngi dëkk Thiès, ñii ñi ngi dëkk ci banlieue bi. Kenn joxu leen paas, ñooy paasal seen bopp aller retour naan ni di dem ak dikk. Xanaa sax 30 000 francs bu wala 35 000 par mois bi sax ngeen bàyyi leen ko sax, xam ne loolu paas ak la leen di jëriñ, paas ak lu ñuy lekk rek la leen di jëriñ. Jeex na. Ku nar a liggéey suba ba jant so, xanaa nga war ko sarax sax, bàyyi koog looloom. Sénégal man kañ la ñuy am yërmande ngir Yàlla war a suli suñu homme de tenue, ngeen yërëm leen. Des fois nag ñu def ay dégâts, ñoom ah ci dégâts la dëkk nag. Dégâts am na ñoo xamante ni ba ñëpp mënuñu baax. Am na ñoo xamante ni moom ils font que des bêtises dans les commissariats, yu bon rek la ñuy def, ak ñoo xamante ni ndigal yu bon la leen di sant ñu koy def, ak ñi fi rayoon nit. Yooyu yëpp day leer. Président Ousmane Sonko wax na ko, te man dama bëgg mu leer, te bu leerul dinañ ko jël ñun dossier bi teg ko Assemblée nationale, day leer. Ay rey ak torturé moom day jeex Sénégal. Yërëmante moo war a am Sénégal. Mais jël nit sàcc alalam, kooku assassin. Jël nit rey ko sax ak gën. Police bii nag ma leen wax ci BRT bi, na ngeen ci jug xool seeni prime. Lan moo tax prime yi ba léegi jotuñu ci BRT bi? Yéen da ngeen amul xaalis, da ngeen a liggéeyul, wala kenn daa dugaltu ci BRT bi? Ces soldats là, ils n'ont pas encore reçu un franc de leur prime, ça fait 7 mois de cela. Nanu xool nan la ñuy lijjanti nag, ndax Émeric mi ngi fay xaalis bi wala fayuñu ko. Police la ni te convention bi la gars yi mënta teg bët. Mais man signé nañu convention, loo ci ne bu doo ko wax soldat yi convention la ñu signé, c'est ça, ku ne prime lii ngay am, jeex na. Mais lan moo tax toujours la grande mouette? C'est pour sucer leur sang, pour les tuer. Soldats yi di bëgg a dee, yéen ngeen ne ci kaw.
Paa yi nekk ci kaw nag laa bëgg man, soldats yi, ngir Yàlla war a suul yi, suñu généraux yi, ngeen dindil ñu fi suñu paa yooyu, teg leen seen wet, ngeen ñu nekk seen i conseil. Sénégal yàqu na te ça commence sur les hommes de tenue. Boo demee nag ci gendarme ak police, ma leen doon wax la fa am, ngeen gën a dee gendarme rek militaire yi. Ñoom maa ngi ñaar ci ñoom. Tey fa laa bëggoon digg ak yéen gars yi. Wasalaam.